Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, ñu ngi julli ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, di nuyu xalif général bi, di ko ñaanal ma Duudu Maxtaar, Yàlla na fi yàgg te wér. Waa laaj nga ma nag lu ma kontaan appel bi moom, ndax dañoo toog 2 at appel ñu ndax mbas mi, di ñaan tamit Yàlla nag fi Yàlla jële. Waa kontaan tey gu rëy lañ am, ndax suba ba léegi ñu ngi fii si waañ bi, waaw.
Sant rek naka mu fekkee nañ appel bi, ñu ngi sant Yàlla, di ñaan ñu gën koo fekkee. Waaw, ñu ngi sant daal, bëgg a dogg nag ceeb yu neex lool ci sama jabar.
Yaram day daw, dama taxaw buntu kër Chérif rek, sama rangooñ ñi mënatuma ko tey, ndax dañu dund ak moom lu bëri. Sëy naa Limaamu, kenn mënuñu ko fayal. Yal na Yàlla yokk ay leeram, Yàlla taas ñu ci barkeem. Kontaan naa, man fii rek laay béggee, fii mooy sama capital, diwaan bi mooy sama.
Ay Mamadou Makhtar Baye laay ak Mamadou woote ni teral leen gan yi, ñu fas yéenee teral gan yi rek ci kàntanu Yàlla. Lu fu waay ñaan, Yàlla na nangu ci barke Madi ak Isaa. Yàlla na Yàlla sàmm leen yéen ñi ñëw, ñu bokk ñaan gi ba ngeen delluwaat ci seeni kër ci barke Madi ak Isaa, ci barke borom woote bi.
Contentement rek lañ ciy am, ndax ay gan moom, ay jaami Yàlla yu ñëw si yow, loo leen tere rek xeeb nga ko. Macha Allah, kontaan rek ci bés bi.
Rek laan si am kontaan, mbégte boo xam ne daal mënuñu ko toloore daal, ndax lii dafa neex. Lii rek lan am, appel Seydina Limaamu Laay alayhi salaam, moom rek nan am. Dañuy kontaan lool ci gaa yi di ñëw di béggee, di lekk, wàccal lal yi, xajal gaa yi.
Contentement rek, kontaan rek, def comme ni ñu ko daan defee rek. Waaw, berndeel, jox gan yi ñu lekk ba suur, naan ba màndi. Waaw, comme ni ñu ko sëñ bi digalee rek, noonu lañ koy defee.
Tey jii appel rek, jàmm ak salaam rek, ak namoon ko rek, te Yàlla boolewaat ñu ko, ñu defaat ko rek. Loolu rek la ñuy ñaan, dañ ko namoon.
Kontaan lool, ndax 2 at a ngi nii appel amul. Kon nag ren buñ ko fekkee, sant Yàlla, di ñaan ñu yàgg koo fekkee. Appel bi daal neex na daal, macha Allah, laf cat.
Man de, yéen ñi nga xamante ne bi yéen a faral di nekk ci waañ wi, yéenay dem fii nga xam ne mooy marché bi di ndugg di ñëw, lan ngeen seetlu ci lu war ci wàllu changement ci wàllu njëgu ndugg bi?
Waaw, metti rek ak yokk, waaye sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, ndax lépp a baax na, macha Allah. Borom bés bi mooy defar bésam, macha Allah.
Mun nañ ko lool, waaw, gis nga moo tax dañ koo préparé, defar ba mu baax.
Lan ngeen di wax gan yi ñëw ci lu jëm ci wàllu bernde bi?
Xanaa ñu ñëw rek fii moom Cambérène la, foo dugg rek da ngay lekk ba suur, naan ba màndi, incha Allah lépp dina baax. Waaw, nañ ñëw.
Togg rek bu neex mu bëri ta sa kan jénn di woo nit ñi si mbedd ñi ñëw lekk nan berndeel daal moom. Moom dama mën a wax.
Xale yee baax rek laay Mamadou Makhtar, xam nga ni màgget gu ma toll nii moom, wax dëgg Yàlla, loxo mënatu la saf, mais xale yee baax rek, fu ne waaye nga fa jóge ñëw di jàpp ci woote bi. Yàlla na Yàlla fay leen ci barka Baye Laye ak Seydi, nekk leen ci jàmm ju bari te ngeen toog nag ba toog ci bernde yi. Seen liggéey bi Yàlla na ko Yàlla barkeel, Yàlla sàmm leen, Yàlla aar leen, Yàlla làq leen fa yàq yeggul ci barke Madi ak Issa. Seen télé bi Yàlla na ko Yàlla barkeel ak seen rajo bi. Jërëjëf laay Mamadou Makhtar.